Lool dafa mel ni ñi nga xam ñooy voté dañoo tourner le dos, maanaam dañoo wan gannaaw ñi nga xam ni ñoom ñooy centrale syndicale yi nga xam nag ñoom ñoo nekkee fii ci Sénégal. Baye Moussa, comme ni ñu ko daal di gisee, mu mel ni bureau de vote ya yaraaxoon na lool, te yaakaar naa est-ce que du ñi nga xam te ni moom mooy absence ñu war a voté moom moo jël ndam li.
Boole kook bari ay jafe-jafe lool. Soo xoolee ñi toppoon vote bi di ko saytu, di xool ni muy demee, vote bi dafa yërëmtalu. Loolu war na.
Daa ndeysaanu.
Daa ndeysaanu lool sax.
Yaraax na de moom, wax dëgg, bureau yu yaraax na.
Non, dafa ndeysaanu.
Dafa gée.
Mooy baat bi El Hadj ah.
Daa gée.
Waxuma la gée de, xam nga dama yërëmtalu, mais baat bi El Hadj wax sax moo gën a olofe. Dafa ndeysaanu.
Daa ndeysaanu.
Ndeysaan.
Daa ndeysaanu, waxuma ndeysaan de. El Hadj waxul la ndeysaan de, Khadija.
Ndeysaan.
Daa ndeysaanu. Waaw, vote bi dafa ndeysaanu. Xam nga loolu, Xalifa, war na tax maanaam ñi nga xam ne ñooy responsable seen centrale syndicat yi ak responsable syndicat yi jéem a bàyyiwaat xel ñoom lu waral lii. Ak it bu fekkente ne genre li Pape Khalilou topp, mel ni nit ki war a ñëw voter fii la war a voter, fii mooy lieu de vote am, ñu jël lieu de vote am yóbbu ko feneen te ak avertiruñ ko, loolu est-ce sabotage lay nuru? Lu ko waral te informé woo yow personne bi ba noppi. Beneen bi mooy bu fekkente ne taux de participation bi dafa dem ba ndeysaanu lool faible, kon syndicalistes yi nañu xoolaat seen bopp. Lu tax travailleurs yi amatuñu ci ñoom confiance bu tax ñu war a jël volonté wu génn massivement dem voter ji? Nañ xoolaat seen toogaay bu baax a baax, ndax ñoom ñi ngi défendre travailleurs yi wala défendre leen, ndax travailleurs yi la ñuy défendre wala dañuy porter ci turu travailleurs yi pour ñoom ñu mën ci am privilège boo xam ni ñooy rencontrer état, ñooy dem ci table de négociation, ñoom la ñuy woo, ñooy dem ba war a jeexal seen centrale syndicale, ñu insérer le ministre conseiller wala conseil économique wala conseil collectivité territoriale. Pour lan? Est-ce que yow kii la utal loolu, nga am salaire, am passeport diplomate, am oto, yow di nga bras de fer ak moom booy défendre benn travailleur boo xamante ne nii, est-ce que cotisation am sax ci biir syndicat bi mi ngi koy respecté? Parce que usine ba ko war a fay, est-ce que mi ngi koy fay normal?
Surtout ça.
Doo ko sacrifier sa bopp. Léegi nag foofu la mbir mi nekk. Kon centrale syndicale yi nga xam ne ñoo war a dajaloowaat, natt seen doole pour xayma ban mu centrale ci ëpp doole. Syndicat bu mu ci mën di doon, balaata ñuy boole doon benn centrale, syndicat bu ci nekk na xoolaat boppam, moom ay militant am, ndax participer nañ ci vote bi wala déet. Su boobaa kenn ku ci nekk di nga càmbar, xool yow lan nga liggéey, say travailleurs ndax kontaan nañ ci yow wala kontaanuñ ci yow. Parce que dafa dem ba fi mu toll nii, liggéeykat bi, doomu Sénégal bi jóg ñaxtul boppam da koy gënal sax mu dem wéeru ci syndicat.
Dëgg la.
Fa la réew mi toll.
Dëgg la.
C'est important. Justement, Hadj Mansour, comme ni ñu ko gisee, vote bi ndeysaan na lool comme ni nga ko waxee, waaye bureau de vote yi yaraax na ak jafe-jafe yi nga xamante ni démb dund nañ ko. Suñu naataango Pape Khalilou Ba démb dugg na bay indi ay explication foofu nga xam moom mooy sa Saint-Louis aussi.
Man de, xalifa bi, li ma ci commenté du yaatu. Li ma commenté woon ci début création coalition Yewwi Askan Wi rek bii itam, man dama ne waxoon naa ko, man lii am moom bettuma, parce que centrale syndicale yi amal lu ñu njëriñ askan wi. Liggéeyu ñu pour askan wi. Déggatoo fi grève générale, secteur buy grève dañuy dispersé wu. Gisatoo fi ñu jàkkaarloo nguur, ku nekk am nga takkatal ndomba tànk ak privilège booy incarné. Waaye dañoo gën a bëgg nit ñi lekk lu baax. Yow xanaa boo amee privilège bi ngay am 30 ans ba bi ngay am sax 60 ans, nga mën a doy lu takk sa biir, def dem sa seconde résidence, tëdd fa nelaw ak say tànk, sant Yàlla. Mais continuer giiroo ay per diem, continuer di kootoo ak ay njiit yuy sacrifier seenu aw askan. Nga gis ñaata façon yi jàngalekat yu amul cëslaay, amuñu salaire bu baax, ñu leen di woowee nu ne. Waaye du nekk benn benn corps rek, ñu xam ni enseignement bi, ñuy jàngale primaire seen salaire a ngi nii, ñuy jàngale moyen seen salaire a ngi nii, secondaire lii mooy seen salaire, université lii mooy seen salaire. Bu amee ay catégorie ci biir université, wala takkatal ndomba tànk yi, yokkute yi ak yooyu noonu. Bo chaque année avantage bi ak bii ngay am. Mais ci biir enseignement ci primaire bi ngay gis 10 corps yu bokkul, 10 façon yu bokkul, te ñëpp di jàngale, di xëy ci benn école. Da nga dem ci benn école, nga ni jàngalekat bi mu ne moom lii la, beneen jàngalekat bii lii la, beneen jàngalekat bii lii la. Doo comprendre. Volontariat saisonnier, xaw ma noo nan ak ñi ñu boole woon ci programme Macky Sall bi, emploi des jeunes bi.
Xëyu ndaw yi.
Xëyu ndaw ñi. Waaye xëy waay yow bàyyi.
Cinq programme 5000 enseignants.
Lépp syndicat yi liste yi noppi. Dund gu cher gi, nga dem ci boutique bi jënd fa kilo suukar 500, bi jaay la ko 650, ki jaay la ko 700, te doo ko wax.
Genn wàll liibaru xaaju genn wàll liibaru meew, ñaari boutique yu jàkka, kii nii la 400 laa koy jaayee. Nga dugg ci kii mun la 450.
Waaw, 450.
Yokk ci 10 dërëm.
Jàkkaarloo.
Litre diw la même chose, noonu lay demee. Dama dugg ci benn boutique, mu def benn kii code barre Wave, ma jënd def code barre, bind 1000 francs, mun ma 1050 lay bind, xaw ma 1040. Ndax lan? Mun ma parce que boo ko deful Wave dañ koy dagg ci man. Man ko lii di code marchand la, transféré wu ma la xaalis pour fay frais. Yow code marchand la, c'est-à-dire que mooy Wave daf lay permettre nga utiliser ko moom pour denc sa xaalis, yaa xam. Mais daf ma permettre man ma fay la njëg gi ma lay fay. Moo tax joxu la numéro bu ma lay transféré, code barre la la defar. Mu ni ma mukk, dugg génn dugg génn, ma gis ma taxaw di wax, beneen xale bu jigéen ñëw ni ko waxoon naa la ko démb, beneen waaye ñëw ni ko sa waay yow foo ne. Bon, li ma jublu ci loolu mooy juste wax la même ci ni ñuy jëfandikoo xaalis sax daf ci am doxalin wu méngoowul ak yoon woo xam ne même ci diggante ñaari sénégalais wala ay citoyens seen bopp dañ ci safaanoo ci ay kàddu. Xam nga lan moo tax? Parce que njublan gi ci kaw la commencé wut si suuf. Njublan gi ca kaw la commencé wut si suuf. Njublan mënta paase ñu denc xaalis ci ab compte, ministre ba di jël, suq ministre bi di jël, ba ci chauffeur ministre ba di jël. Loolu mooy njublan pire bàyyi te mujjul fenn. Waa léegi Baye Sall, maa ngi lay yónnee benn vidéo léegi nii. Comme maître Moussa Diop moom dañ ko teg loxo ndax daa wax ni mine jamaa ñu ngi koy exploité Sénégal. Balaa ñoo jeexal Xalifa di ngeen ma dugal vidéo bi.
Incha Allah.
Kii itam candidat la, ministre conseil Macky Sall la, mu ngi tudd Arona Coumba Ndoffène Diouf.
Cey Yàlla.
Moom itam dafa saxal ni existence jamaa am na fii ci Sénégal. Baye Sall, boo jotee vidéo bi nañ ko dugal ko, xanaa ba xam nañ ko convoqué de.
Arona Coumba Ndoffène Diouf.
Waaw.
Moom candidat la de.
Waaw,
Candidat.
Candidat la.
Candidat la.
Doy na waar.
Waaw.
Khadija.
Mais El Hadj, loolu docteur maître Moussa Diop wax, soo xoolee Ousmane Sonko, livre bi Solution, bi mu koy présenté ci fii place du Souvenir africain, dafa mel ni dafa bokk ci discours am yi dañuy woon képp ku koy contesté woowu la ci werante, woowu la ci xuloo, mais woo na la ci débat public, ci xam-xam ak preuve.
On verra ndax kumba bu am ndey la wala kumba bu amul ndey.
Kuy débattre ak moom? Non, kenn ñi mënut a débattre ak moom.
Ba ko waxee ba léegi kenn.
Kenn ñi mënut a débattre ak Ousmane Sonko fii ci dëkk bi.
Mais même ñi gère xam li xew.
Non, Baye Moussa, bu ñu commencé débattre bul xool ke dara, bul déglu li ñuy wax, xoolal bët yi. Da ngay jàng suratul munafiqun ba mokkal ko, nga xool bëti gaa yi débattre. Man bu ñu commencé débattre damay dem jël suratul munafiqun teg di xool gaa yi débat ci télé yi. Seen bët yi xoolal, yaxsabuuna kullu sayhatin alayhim qaatalahumullah.
Dañuy track fu ñu toll.
Bët yi day xotti xotti, seen bët yi day xotti xotti, du ñu am bëtu lion quoi. Xoolal lu ñu dëgër dëgër du ñu am bëtu lion, parce que kàddu yi ñoo leen di fenloo.
Ok.
Kanam gu gasax la ñuy am. Yaxsabuuna kullu sayhatin alayhim.
Oh. Lu yëngu rek mu ni ci man la.
Lu yëngu ñu sama kaw la jëm. Yàlla jépp leen ni leen yàlla na ngeen dee. Xaatalahumullah. Xam nga ne ku Yàlla jépp jikkoom ba ni ko Yàlla na nga dee, Yàlla ni mu baree doole, ku mu jéppi sa jikko ba ni la Yàlla na nga dee, bi lay taaji boori nga.